Loxo ginnaaw seen jëf ja ca Guinée Bissau, teg loxo ay takk deruk dëkk boobee. Ba ñu ñëwee nag fii ci mim réew lañ leen tegoon loxo ba léegi. Niki tey nag lañ doon amal ak jàkkaarloo juge bi ngir ñu jëm leen a àtte, ñu xam seenu ëllëg lumu. En tout cas, ca tribunal grande instance bu Mbour lay xewee jamono ji. Dañ fay fekki sunu ndaw ki nga xam ne moo di Aline Badara Sonko. Aline Badara, ginnaaw bi ñu la nuyoo.
Jërëjëf Mohamed Diop, comme ni nga ko waxee rek, ñoo ngi fii ci buntu tribunal bu grande instance bu Mbour. Fii nag nga xamante ne jamono ji fa la ñuy dégloo 19 pêcheurs yi nga xamante ne ñoom dañ leen tuumaaloon ci mbirum kidnapping ci garde côte gi Bissau Guinée yi nga xamante ne fan yële yëpp moo occupé woon li nga xamante ne mooy actualité bi. Ñoom nag jamono ji tey dinañ jàkkaarloo ak juge wala sax procureur bu tribunal bu grande instance bu Mbour, ñi indi ay tuuma wala sax ñu indi ay précision ci tuuma yi nga xamante ne moom lañ teg seen ndodd, muy association de malfaiteurs ak kidnapping. Fii nag ci tribunal bu grande instance bu Mbour, fii nag pêcheurs yi bëri déplacé wu nañ, indi seen njàppale, indi seen soutien seen naataango yi nga xamante ne ñoo nekk tey ci ay jafe-jafe. Waa Joal ñoom it def nañ déplacement, mais aussi les kuréel bi nga xamante ne mooy CAPS, di coalition des acteurs de la pêche du Sénégal, ñoom it ñëw nañ indi seen njàppale ak seen solidarité ñi nga xamante ne, Mohamed Diop, ñoo nekk tey fii ci tribunal bu grande instance bu Mbour, muy 19 nappkat yi nga xamante ne lu ñu leen di tuumaal. Fàttali ko Mohamed Diop, mooy association de malfaiteurs ak kidnapping garde côte Bissau Guinée yi nga xamante ne fan yi la moo occupé woon actualité bi. Donc maa ngi fii effectivement ak ki nga xamante ne mooy Jabel, moom tamit bokk na ci ñi nga xamante ne dañoo nekk au niveau de la CAPS, indi seen solidarité, seen soutien ñi nga xamante ne ñooy nappkat yi. Donc Jabel, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tey lu waral déplacement bi?
Waaw, tey jii bon, li waral déplacement bi mooy ñun ñoo am jafe-jafe, ñun ñoo am problème, ñun la ñu téye, ñoo nekk ci ay natt bu métti. Parce que bu ñu nee coalition des acteurs de la pêche rek, ah, c'est di CAPS, la mu und mooy dañ ne tous les acteurs, bàyyiwul kenn. Kon si biir acteurs yooyu nga xam ne bàyyiwul kenn, bu amee ñenn si ñoom ñoo xamante ne dañu xëyoon dem géej, te ba ñuy dem demuñu woon pour toj magasin, ba ñuy dem demuñu woon pour sàcc, ba ñuy dem demuñu woon pour agresser, dañu demoon pour daan seen doole. Bu nattu dalee seen kaw, nattu boobu kon dal na kon si askanu napp bi yëpp. Loolu moo waral nag CAPS si boppam nam ko daan defee rek mu taxawaat defee ko, ñëw utal leen avocat benn ne pour ñu li nga xam moo leen dal wala kax ay ñaan ñu mën si génn. Parce que aussi mbir mi mooy li ma waxoon rek lay waxaat. Mbir mi yaakaar naa kii toog di wax ak ki nga xamante ne day jëf, di liggéey, di daan dooleem, bu demee ba nga xamante ne jafe-jafe dal na ko, kooku da nga ko war a ñëw nga jàppale ko, taxawu.
Ba tax na li ngeen di sàkku mooy clémence parquet bi.
Waaw, bëgg nañ nag mbir mi au moins quoi ñu xam ne rek ne nattu la, lépp mu leer quoi quand même. Parce que aussi tamit ñëpp xam nañ ne ni ñi nekk fii si biir ay jàmbaar lañ yoo xam ne dañ demoon daani seen doole, dara taxul leen jógul du daan seen doole. May ñaan daal ñu jël mbir mi oyofal ko, xam ne nattu la, ñu bàyyi la ñu delluwaat seen njaboot, mën a dem daani seen doole. Loolu moo waral nag CAPS nag nam ko daan defee rek mu def ko, ñëw pour soutenir leen, ñëw pour ñaanal leen, ba jël avocat sax dolli leen ko pour ñu mën a génn si jàmm, dem yeggaliwaat seen i liggéey bi nga xam lañ ne woon seen biir njaboot.
D'accord, jërëjëf Jabel. Mohamed Diop, dégg nga nag situation bi nga xamante ne moo am fii au niveau du tribunal de grande instance. Nappkat yi takku lool ngir ñëw indi seen soutien ak seen solidarité seen naataango nappkat yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci tribunal bi. Donc Mohamed, dossier bi ubbeeguñu ko, procureur laalagu ko, ndax am na yeneen dossiers yi nga xamante ne jamono ji ci lay sëgg. Incha Allah rabbi, lépp lu ci tukkee dinañ ko gën a yaatal ci suñuy édition ci Sen TV ak Zik FM.
Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax Alioune Badara Sonko mi ñuy toppal nappkat yooyu ñu tegoon loxo ginnaaw seen jëf joojee doon kidnappé wala kidnappé woon, teg loxo ñenn ci ay garde côte Guinée Bissau. Loo fay tukkee ni xibaar, Alioune Badara Sonko, kon nga toppal ñu ko. Ci wàllu napp gi sax la ñuy des. Xam ngeen ne fan yëpp ñoom laa ñu ngi laam-laame ñetti nappkat yooyu bàyyeeko ca Tubaab Jalaaw te nekk ci jafe-jafe jamono yi kenn xamul ana fu ñu ne, ginnaaw ba ñu demee géej ta àllarba gële ñu génn, waroon teer si ci alxames gi, waaye boobu ba léegi forage daal di xëddeem. Seen ay mbokk nappkat wër nañu leen ci waaxi waaye gisuñu leen. Ñoom nag lu ñuy sàkku, rawatina ñi nga xam ne ay waajur lañu ci ñoom, mooy autorités yi dugal ci seen loxo, rawatina marine nationale, ngir seet gi gën a mën a ñoŋ, ñu mën leen a gis ci nu mu gën a gaawee, ndax fu mu nekk nii nelawatuñu benn yoon. Kenn ci waajuruk nappkat yooyee di Abdoul Aziz Cissé, ñu teewlu ko ci leeral.
Ay waa Tubaab Jalaaw lañ dem nappi depuis mercredi passé. Boobu ba léegi ñun amuñu benn résultat ci ñoom. Mool yi génne nañ plusieurs fois dem dans les lieux seeti leen, mais dara gisuñu leen. Ñu ngi demandé Vraiment état bi ñu dimbali ñu pour mën a wax marine bi ñu génne dem xooli xale yi réer. Marine bi su génnee dina leen mën a localiser, parce que ñu xale yi xam nañ exactement fii xale yi demoon nappi. Mais xam nga boo paanee depuis pendant un certain temps, sa gaal day continuer di fay di dem. Demander nag vraiment état bi ñu jàppale ñu, parce que ñun parents des enfants sonn nañ. Xale yi seen yaay ak seen papa yi kenn nelawatul, muy tubaab jalaaw di yarax ñëpp. Ñu ngi demander nag état bi vraiment ñu jàppale ñu.
Ñu àddu wax ci député bi di El Hadj Mamadou Sall. Moom nag dina tëdd guddeem bu njëkk ca Ndungu Siin ca kaso, ginnaaw ba ñu ko placé sous mandat de dépôt. Juge deuxième cabinet bu instruction ba moo fa jaar ngir lu jëm ci wàllug trafic des passeports diplomatiques. Bëriwaane ci ay chef d'inculpation ñu teg ci ndoddam, bokk na ci association malfaiteur, escroquerie, trafic de migrants ak yeneen. Ay avocat am nag, so rawatina maître Antoine Meng, wax na ne dina liggéey liggéey bu ñoŋ ngir mën leen a génne ci guute yooyu ñu nekk. Keneen ka ca ges des nag muy biyaay, moom ñu ngi koy xaarandi ci ak déglu tey ci ngoon wala suba. Lu may loolu itam ñu jàll ci xibaar yi, dem ca Louga. Foofe nag mbas mi li di Covid 19 boo moywul dina tax daal dina fa andi jafe-jafe, ndax ñi nga xam ne ñoo doon toppatoo woy dawlu yi di leen sang ak denc, ñoom ñëpp kenn gisatu leen, danoo daw néew ya. Ba tax na itam comité bi ñu duppee taxawu sunuy néew, ñoom nag daan nu ni samp ab li nga xamante ni moo di kuréel ngir ak jàppandal waxtaane li ni mel ci ab séminaire 2 fan ngir organiser ñi nga xamante ni ñoo di ay bonne volonté, tàggat leen bu baax a baax ci ñu mën a gunge way dawlu yooyee. Ndaje bi ni mel nag, Galaay Sylla moo ñu fa teewaloon.
Ñun boo seetloo ñunu man ak Alpha mi ak ñi àndoon ak Père Boukhar ñëpp, groupe de neuf personnes, ñun bi ñu génnee festival Rire bi ñu génnee, Guédel Mbodj suñu doyen moom moo ko doon organisé. Ñu gis ne ñun ñi ngi fay dem, am nañ ci leen amee succès, mu juróom ñu leneen leneen ak connaissance yeeg ak yooyu. Connaissance bi ñu am, ñu def ko pour suñu dëkk yi noonu am ressources yi ñu am, ñu indiwaat ko ci dëkk bi, def festival boo xam ne ar yeneen artistes yi fi nekk daañu ci mën a jariñu, yeneen corps yi fi nekk ci muy dund art ak leneen ak leneen, parce que art moom dafa yaatu, dañ ci mën a jariñu. Moo tax ñu gis foofu ci Guédel Mbodj indi ko Géewul, parce que Géewul lu tax mu am na jafe-jafe bu mag mooy boo bu dee art ngay wër ci région bi, boo ñëwee Géewul rek foofu ngay fekk ba. Mais Géewul pour nga gis ko ci média yi rek lépp carrément carrément, loolu rek jafe-jafe la.
Mi ngi noonu kon mbokk yi, ñu wax ci leen, ñu jéggalu ci boobu élément ndax du bu nu sàkk woon wax ci gestion Société africaine de raffinage ak direction générale bi nga xam ne génn na ci tekkaaral nga ngir rek dikkaat ci ab communiqué. Ñetti ci ay tomb yi nga xam ne bëgg na mu leer, bokk na ci yokkutem capital boobee nga xam ne ñu ngi ko doon ŋawtu ŋawte fan yi yëpp, ak li nga xam ne moo soxal texte OHADA bi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku bu baax a baax ngir mën a rek décider wàññi wala yokk boobu rek capital ci montant yi nga xam ne moom la ñu wax fan yii yëpp. Jàppale ne SAR nag wax na ne exercice année 2020 ak perte la ñu ci nemmeeku ci 50 milliards ak 9 suñuy koppar, waaye itam ci yenn ci ay exploitation yi nga xam ne war nañ ci ànd ak joyanti ndax baaxul benn yoon ci 36 milliards ci sunu koppar. Tax na loolee mu jël ab dogal ngir rek recapitaliser boobu lekk entreprise wala lu ko may. Jàpp nañu ne jafe-jafe yi dina law, waaye nag ñaalu nañu moom direction ba doxalinu Khadim Ba muy actionnaire majoritaire bi ñu ne jamono ñu àddoo ngeen di teewlu dafa mel ni dafa bëgg a andi ak désinformation par rapport ak la fa xew. Justement mbirum SAR ci la ñuy des ba léegi ak CNTS FC defoon li nga xam ne moo di rek conférence de presse jano way tasul xibaar yi, wax ne liggéeykat yi faw ñu sàmm leen. Dikkaat na itam ci 200 milliards yi ñu ne gré à gré la, ak tontu yu mu ca andi neexul benn yoon. Njiitulug mouvement Leeral Askan Wi Omar Faye di leeral ne 200 milliards gré à gré yooyee lu am la, te it ñi nga xam ne ñoo di syndicaliste yi di CNTS xëy na la tukkee ci dossier boobee la fa nekk yëpp miinuñu ko, moo tax ñu waxee neen ñi. Omar Faye, ñu teewlu ko ci leeral.
Ñëpp xam nañ ne 34 % yi benn la leen yoroon fële SAR depuis bi ko Locafrique te Sénégal jiitu ko muy Khadim Ba jënd ko ba léegi, amul benn problème boo xamante ne am na SAR. Nañu ko wax moom Cheikh Diop ban problème moo fa am. Amul benn bi bu waxee ne 200 milliards bu marché bi ñuy wax nii joxe wuñu ko de gré à gré, yëfu yaa ma neex, nañu prouver na comme quoi defuñu ko yëfu yaa ma neex. Te bi gën a garaaw mooy conseil d'administration bi yëgu ko. Loolu moo am. Nañu wax moom warul wax sax seen place, ñoom nañu wax autorité yi ba ñu xam. Na directeur SAR wax, na directeur SAR wax ak directeur Petrosen, n'est-ce pas, na wax. Waaw, mais bu fekkee ne dañuy suqatiwaat SAR, Mais day fekk SAR am ay problème, mais SAR amul problème nga ne da ngay wuti, da ngay recapitaliser. Looy recapitaliser?
Ci ay fan la ñu décrété syndicat autonome des travailleurs des universités ngir ak centre universitaires yi ngir rek jafe-jafe gi ñuy dund. Lu ñuy sàkku nag wala lu ñuy ñaawlu bokk na ci ñàkk sàmmonteeg yenn ci ay poñ yi nga xam ne tënkoon nañu ko ci seen ay revendications. Ginnaaw ba ñoon amal ak assemblée générale syndicaliste yooyu, bëgg nañu rek rencontrer kii di recteur bi ngir waxtaan ak moom ci yenn ci seen ay poñ revendication. Liggéeykat yooyu ñu ngi sàkku itam seen droit de vote jëm ci wàllu instance de décision yi, rawatina ci université yi. Seen ndaje boobee, Tidiane Diallo moo ñu fa teewaloon.
Syndicat autonome des travailleurs des universités et des centres universitaires décrété nañu tey 48 heures de grève ngir dénoncer seen jafe-jafe yi ñuy jànkoonte.
Dignité parti bi moo nekk en jeu, moo nekk en jeu, parce que tey bu ñu waxee ñu ngi 2021, ñu ne diw ak diw ak diw du ñu voté, c'est vraiment un recul démocratique.
Ñoom ñi la ñu ngi réclamer tamit droit de vote ci instance université bi.
Décret bi mujj génn bi organiser le fonctionnement et l'organisation en fait bu université Cheikh Anta Diop de Dakar, dañu gis ni dañu génne parti yi ci droit de vote. Parti bi da doon voter ci élection chef département et élection chef d'établissement dans les écoles et instituts ayant rang de fac. C'est au nombre de huit, ils sont au nombre de huit, les instituts et écoles ayant rang de fac, ak aussi biologie animale, géologie ak biologie végétale. Bi ci topp aussi mooy le décret 2103. Dafa nekk loo xam ni daf ñu soxal lool. Décret bi dugal nañu révision bi, demande de révision bi depuis 3 ans mi ngi au ministère, mais ba tey mënu fexe ba avancer.
Mi ngi noonu. Ci jamono jooje, jàppale ne itam syndicat unitaire démocratique des enseignants du Sénégal, section enseignement supérieur ak recherche, la ñuy sàkk du leen lu dul démission wu ko recteur ba. Enseignant yooyu ñu ngi doon amal ak toggaayuk ñaxtu ni ki tey ci suba. Lu ñuy sàkk itam mooy élection beneen directeur bu IFE bu YES, muy Institut français pour les étudiants étrangers à Sud-Est ESR. Nag mi ngi sàkku itam ñu sàmmonteeg mboolem seen texte yi nga xam ne moo fixé règle organisation jëm ci wàllug fonctionnement université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Seen ndaje boobee, Aziz Abdoul Aziz Sow Dabakh moo ñu fa teewloon.
Ci kanamu rectorat bi lañu taxaw, waa SUDES ESR di sàkku ñu jëlee fi recteur bi. Lu ko waral di
Ay jàngalekat ci seen palaasu liggéey, service sécurité bi dañu ñëw songaleen foofu ci test bi nga xamante ni jaarul woon anam bi ñu organisé woon INSEPT.
Résultat yi dañoo xëy xëy gis ñu affiché ne résultat yi ñuy admis nañ nag, mënoo admis sa note.
Saisir nañ recteur. Travailleurs université yi, li ñuy réclamer rek mooy ki ko fi nommé mu jële ko fi, teg fi koo xam ne mën na installer dialogue social ci biir université.
Li ñu bëgg mooy ñu amal élection tabb directeur bu bees ci IFE, ñu sàlloog itam lépp luy charte buy doxal université bi.
Intérimaire rek moom de datam passé na benn. Ñu ne directeur intérimaire rek kenn du ko nommé, dañ koy élire. Moom mu bañ. Ñu ne ko respectel texte yi, moom mu bañ.
Ñile ne IFE institut d'université la doon te noonu la war a wéyee, bëgguñu mu doon institut de faculté.
Normalul te ñoom ba ñuy def loolu, ñun en tout cas gisuñu, dégguñu. Ça s'est fait à notre insu.
SUDES ESR di sàkku itam ñu boole jàngalekat yi mboole seen ci projet de décret ñeel IFE.
Abdoul Aziz Sow Dabakh. Ñu àddu wax ci askan wa yeewoo ca Gaawaan Lambaay Baba Garage. Ñoom nag dañoo xëy mer ba futu, joxante itam ak rendez-vous ci benn place boobee nekk ca wàllu Kër Massamba Niang, ngir rek ñaawlu bu baax a baax yéen ci exploitation minière ñuy nemmeeku ca seen suuf sa, te ñoom itam gisuñu ci seen bopp benn yoon. Loolee nag ñu ne faw ñu andi ci ak joyanti, ndax jeexital ñu nemmeeku ci yooyu rek exploitation tax na itam mu ñu génn doon benn say ngir naqaru loole ci teewaayu Abdoulaye Diagne.
Jëfandiku gi ñuy amal ci suufuk gàdd bi sikka nekk na lu metti lool ñay yewwoo ci tund wi.
Liñ ci gën a tee metti mooy que boo fa demoon compter ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ci dëkk bi, motuñu 10 nit.
Ñu seetlu ne lépp lu nga xame ne kër gii di tibb seen alal ji diggee woon na kook ñoom, dara defu ko ci.
Dañ ñoo gëmloo woon ne bés bu ñu commencé lii lépp, bépp sën bu fi nekk, bu soob Yàlla di nga ci gis sa bopp. Loolu yëpp nag dara amu ci. Jël sa tool, jël say suuf, amatoo foo béyee, amatoo foo liggéey, say doom di taxawaalu. Clôture armel la ñu fi def, te yaakaar naa ne Clôture armeel kala ko defal ba pare tëj la ne la dootoo liggéey, dootoo faj say soxla, mooy que deyal ma suul la ci armeel yi.
Laaj ñu delloo leen seen àq ak seen yelleef.
Nañu defaral ay école yu suñu doom yi jàng, defal ñu ay dispensaires yu ñuy feebar di fajoo. Ambulance médicalisée bi ñu digoon, ñun gisuñu ko de. Bu ñu feebaree fii, boo jëlul sareet, jëloo kalandoo, yaa xam lu lay yóbbu, waaye du ambulance moo lay yóbbu.
Alal ji nekk ci suufuk gàdd bisik bi ñuy jël boobaak léegi, ñu ngi ko tàmbali ci atum 2016 ci wàllu Kër Massamba Niang, askan wi génn yuuxu di reeteet lu ni mel.
Abdoulaye Diagne, exploitation mine yooyee soxal gàdd bisik nekk ca département bu Bambey, dafa mel ni li ciy lëndëm dafa bari lool. Tax nag Clédor Sène ma nga woon ca bërëb boobee ngir ànd kook askan wi ci naqar bi ñu nemmeeku ci yooyu la exploitation yi nga xam ne jeexital li ñoom sentiruñ ci seen bopp. Muy sàkku itam ñu àndi ci ay leeral. Clédor Sène, ñu teewlu kook Abdoulaye Diagne.
Jot na li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Askan bi nekk ci gox bi, ci tund bi yëpp, communes yi ko wër yëpp, yi séq mine bi yëpp, ñu sonn lañu parce que dañu ñëw foqati seen alal ba noppi teguñu ci seen loxo leneen. Xam ngeen lu fiy génnam? 750 000 tonnes ci ñoom la ñu déclaré at bu nekk. Mine bi mu ngi jox ay milliards état bi at bu nekk. Dañuy ñaax suñu autorités yi ñu ñuy wax dëgg, parce que ñoom carte ba ñu déposé ñu fa la mine bi yem, ëpp na loolu fuuf te ëmb na Daaru Xudduus bi. Jot na nag gox bu am richesse, richesse boobu mën na profiter gox bi. Gox yi, maanaam communes yi, dañu war a nekk actionnaire ci mine bi, ñoom ñu géreel seen bopp. Am na xëy na loo xam ni su ma ko tegoon fii ci table bi, ngeen gën leen a mere. Mine bi maanaam dafa bëri jalgati, dafa bëri wuruj, dafa bëri lu ci jaarul yoon.
Ginnaaw Bambey, ñu barasti ko ñëw ba ca Thiès. Thiès googe tey ci suba retraité yi ñoo xëy mer ba futu, baare taliba. Leen naqari du leen lu dul 14 fan ngi nii ci weer ak weer wi ñu ne saa yu ñu demee ngir bëgg fayeku ci seen pension de retraite yooyu, ñu delloo leen. Loolee la ñu ne duñ ko nangu te duñ ko nangu ëllëg. Te naqar guñ ci amee tax na daanaka ñoom ñu ci bëri wane seen bopp ci mbedd mi. Wax nañ ne daal ñu ci bëri sax ñoom ci seen bopp ñoo yor seeni kër, kon bu ñu leen ko xañee ba jon Yàlla tey fay ñu leen yooyu lekk pension de retraite, jafe-jafe lay doon ci ñoom. Moo tax ñu bëgg ci andi ak joyante, di sàkku ci kilifa yi ñu andi ci saafara ci nu mu gën a gaawee. Yaat ma gisee nag moom mooy président bu Union régionale des consommateurs de Thiès. Moom nag moo nekkoon daanaka seen avocat, addu ci seen i kaddu, ñu teelu ko.
Tax ñu regroupé fii mooy seen xaalis la ñu soxla. C'est parce que 14, le 14 ba léegi, chaque jour, bis bu Yàlla sàkk, ñu ñëw regroupé fii ay kilifa, ay góor, ay jigéen ñoo xam ne ay boroomi kër la ñu. 5 heures du matin la ñu yeewu te mënuñoo fexe ba jot seen xaalis. Loolu lu ñaaw la loo xamante ne vraiment il faudrait que le président de la République yëg ko, xam ni vraiment ñii ay kilifa la ñu yoo xam ne dañu yor seeni kër di joxe dépense. Alors vraiment te mënuñoo jot seen xaalis depuis le 14. Loolu lu ñu ñaawlu la. Léegi nag ñu ngi interpeller directement le président de la République mu wax ci problème bi nga xam ne moo xew fii tey ci Thiès. Moo tax ñu baare tali bi, benn oto mënul dem, benn oto mënul ñëw, te lii xam nga ni bokkul ci liy doxal koom-koomu réew. Nañu régler problème mu retraité yi.
Mi ngi noonu mbokk yi, kon yegsi nañu ci ñaareelu ko xaaju xibaar yi soxal li fi yéenekaay xëyee. Dañ ci ànd ak Mantoulaye Thioub Ndoye. Mu mel ni kon jàppandeegul moom lekk revue de presse sikul taataan ngeen ko itam ci sunu xibaar yi yu weesu. Kon mel na ni jàpp revue de presse Mantoulaye Thioub Ndoye.
Dikkati naa xool asamaan jarta buuxante. Tribune yéen kaay ne ma Idrissa Seck day ci buuxante bu metti la nekk ngir doon premier ministre ci réew mi. Te bu ne Idrissa Seck mën na dem primature nekk numéro 2 bu Macky Sall, xel war na koo nangu. Yéen kaay bi dee média bi ne ma Idrissa Seck ngi buuxante. Idi nag moo dox diggante Boun Abdallah Dionne ak président Macky Sall. Dàqu Mimi Touré ma nga ca ay nitam nag placé nañu lool moom Idrissa Seck. Te it nag élection locale yi firndeel na ko, ay place yu baax la ay nitu Idrissa Seck am ci local yi. Daanaka fu ñu nekk samp nañ leen fa. L'Indépendant ne déet, mburoog sooma kay dafa mel ni tàmbali naa fuur xaat. Yéeni kaay bi dema bu dee Idrissa Seck gaa yi liet naam daanaka Thiès yëpp samp nañ leen fa. Mook président Macky Sall seen diggante ña ngay lam-laamee naqari ga. Xoolal ma barki démboo ñaay ba président Macky Sall di dalloo ISEP ba nekk sa Thiès, Yankhoba Diattara moo ko daal di teeru, Idrissa Seck nekk fa, donte dañu ne dafa feebar. Gaa yaa ngay lam-laamee mbir ma. Te boo moytuwul Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade mii Macky Sall bëgg andiwaat ci langu politique gi mën na merloo Idrissa Seck. En tout cas diggante ba neexatul.
L'Indépendant ne ma feek juillet 2022 daanu ca xam lu leer laataa loolu élection locale yi jub si. Critique yéen kaay ne ma booba nituk diine yi day daal dinañuy dal ci coalition Yewwi Askan Wi, ne leen nag ña nga xam ne bëgguñu bokk ci charte bi ñoo bëgg taal réew mi. Le Mandat ne ma élection locale yu ren ji dara du ko dàq. Nituk télé ya ak rajo yaa nga ca fas yéene yootu maire ya. Demal ma ba Pire fekk fa Ndoy Baan, Seydina Omar Ba nekk ca Kër Massar Nord, El Hadji Ahmed Aïdara ca Géejawaay. Foofa moom El Hadji Ahmed Aïdara ca ëpp fit, ndax rakku président Macky Sall Aliou Sall lay jàkkaar lool te am ca ngëm-ngëm jàpp ne da koy daan doon maire bu Géejawaay. L'info yéene kaay ne ma waxtu woowu Ousmane Sonko ma ngay dal ci kaw ay militant, wor gi ñenn ñi dëkkee ak moom, jafe-jafe yi nga xam ni am na ci investiture yi, waaye tam liste parallèle yi Ousmane Sonko àdduna ca. Moo tax Ousmane Sonko ne ñu bëgg jëlee ci nguur gi ndax seen jëfin ñu bon. Yenn saay damay laaj man Ousmane Sonko ndax yeesuñu leen, ndax nag ci njàngat li ma am ci investiture yi mooy gaa yi ay poste moo leen gënal teggil askan wi seeni jafe-jafe. Réew mi quotidien ne jafe-jafe yaa nga ca coowal passeport diplomatique ba, député yii di Biaye ak Sall. Yéen kaay bi ne ma daañu leen déglu tey jii. Source aane ma l'enquête bi ca passeport yi ma ngay gën di xóodde, ndax nag ay gendarme la ñuy wër seen taqe ci mbir mi. Moo tax ñeen ca jot a jàpp nag ña ngay am retour de parquet yu dul jeex. Gannaaw dik section de recherche moo ci dugal loxoom te fii ci saa dina leer. Libération yéen kaay ne ma réewum Sénégal moo dëgg liggéeyu jàmbur, ndax lii kenn mënul xam lan moo ko waral. Yéen kaay bi ne ma 4 milliards yu teg daal dinañ koy détourné ca trésor. Ñaari inspecteur yu trésor daal dinañ leen di teg loxo ca bag niki démb. Vox Populi daal di may xamal ne 4 milliards 600 millions la ñu détourné ca trésor public. Division des investigations criminelles niki démb teg loxo percepteur woon bu Saint-Louis ak bu Mbacké gannaaw plainte bu agent judiciaire bu état. Daal dinañuy def ak enquête gis ne lu toll ci 4 milliards yu teg sàcc nañ ko ca trésor public. Libération yéen kaay mel ni ku naan maan gaa yi dañoo foog ñu nag alalu askan wi seen yosa. Barki démboo Njaay la ñu détourné 1 milliard ak xaaj ca Lonase, détourné waat ca poste 1 milliard ak 700 millions. Laas ne ma déet, ca poste kay gaa yi dañu ne lu toll ci 4 milliards faf la ñu mujjee détourné, mbaa mu ëpp ko sax, ndax division des investigations criminelles ma ngi ca mbir ma te jàpp na ne lu ëpp 4 milliards gaa yi sàcc nañ ko ca poste. Ñaar ci agent teg nañu leen ca loxo, tey jii lañ leen di yóbbu kaso. Laas ne ma ña ngay wéy di sàcc alalu askan wi nag ca poste boobu. L'Indépendant ne ma booba day magu ya nga xam ni moo am ca Saar, président Macky Sall daal dina cay mer ba futtu. Source aane ma moo taxit nguuru Sénégal daal dina koy tong-tong moom Saar, jébbal ko nag 52% boo jël ci action. Yéeni kaay bi daal di may xamal ne Sahara Énergie Ressource bi nga xam ne téeméer boo jël juróom-ñett yi ak yu teg la amoon ci action yóbbu nañ ko ci juróom. Total Énergie ñàkk lépp luy action. Nguur gi daal di weñ loxo Xaadim Ba Locafrique, mu daal di génnee 26 milliards, lu ko moy 34% boo jël ci paar yum ca amoon dana ko ñàkk ca Saar. Tribune yéene kaay ne ma Saar ma ngay gindi nit ñi de ci doxalinam nag ci at wi ñu daal di génn, daal di nag joxoñ baaraam ak tuuma Locafrique. Libération yéene kaay ne ma Saar joxe na explication wax ci lépp ba mu des nag ci 200 milliards gré à gré yin koy jiiñ marché yaa ma neex. 24 heures yéene kaay ne ma Saar kay dafa mel ni ku fàttee wax ci 200 milliards yi. 24 heures ne ma andi na ay gindi ci yenn yi. Tribune ne ma ñu ngi ciy jafe-jafe réew mi de, nañ ko waxte dee. Bolloré ma ngay dem di jaay la mu amoon ci réew mi. 24 heures yéene kaay ne ma waaye ay Suisse ñooy ñëwaat remplacer ko. Dakar Times daal di may xamal ne multinationales yi seenu impôt yokku nañ ko ba téeméer boo jël 15. Laas ne ma booba sénégalais yi mer nañu te du gaaw a dañ. Nee ñu xëy ak taxawu ndaw yi moo manqué ci réew mi. L'exclusive yéene kaay ne ma moo taxit Cheikh Omar Anne